Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, rawatina yéen ñi nga xamante ne si yéenay suivre seen bi di VV TV. Ñu am mbégte ak contentement ci seexaat ak yéen li nga xamante ne si mooy jotaay bi ñu diggoon leen ni dinañ def vidéo ci li nga xamante ne si mooy formation PixelLab, naka la ñuy montage ci PixelLab ak li nga xamante ne si moom mooy PicsArt. PixelLab nag ak PicsArt ñooy ñaari application yi ngeen di jàkkaarlool. Benn bi moo nekk ni mooy PixelLab, beneen moo nekk nii mooy PicsArt. Nga xamante ne si ñoom ñaar ay application yoo xamante ne seen si montage la nekk yi nga xamante ne ñoo gën a professionnel ci téléphone. Tey nag dañ leen wan naka la ñuy defaree logo, tàmbali woon nañ naka la ñuy créer seen YouTube, war nañ leen ko mooy seen YouTube bi ñu créé woon bi di si Galsen, nga xamante ni si naka lañ koy créer lan leen wanoon, dugal ci benn vidéo. Dañuy xoolaat YouTube bi ba noppi, après ñu dikk si naka la ñuy créer li nga xamante ne si moom mooy. Kon YouTube moo nekkoon ni, YouTube moo nekkoon ni Galsen moo nekkoon ni nga xamante ni si profil nekkagu si, tableau bi nekkagu si, benn vidéo dong la am, te vidéo bi fi mu toll nii amuti vie, canal bi amaguti abonné. Waaw, kon léegi dañuy gis nga amaguti abonné, aucun abonné, aucune vie. Kon dañuy dem créer li nga xamante ne si moom mooy profil YouTube, créer profil. Ëllëg incha Allah neen leen wan même ay miniature yooyu yëpp naka lañ koy defaree, bu si nekk nañ leen ko wan. Xam naa tey jii moom liñ leen wan rek mooy naka la ñuy defaree logo. Logo nag tey jii bu la neex sa logo mën nga si def photo, comme photo bi tey buñ ko bëggoon def logo boobu moom, bu fekkee dagg bu rafet, PixelLab dana dagg, mais façon daggam mën na xaw a ñaaw, mais bu fekkee PicsArt ay wàllum dagg ak yooyu moom moo ci gën a rafet. Tey dañ leen di wan, dañuy dem, waaw, dañuy dem dugg PicsArt. Bu la laajee connecté, nga def nga bës Google, muy connecté avec compte Google. En même temps tamit boo bëggee créer, bës Google, muy connecté avec compte Google. En même temps tamit boo bëggee créer beneen compte, mën nga créer, mi ngi doon créer compte. Bu la neexee mën nga connecté rek ak sa compte Google. Muy fii ñu la defal Google bi ni mu indi la compte bi nga bëgg connecté, nga def ko Galsen rek. Après mu jàll. Tamit koy jaay ko. Après mu jàll. Tamit koy jaay ko bari kay laaj boobu jënd lekk yi man la ci ngeen def formation ci bari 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 ñëpp yi mu la defal ni lekk yi man la ci ngeen def formation ci bari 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 ñëpp yi mu la defal ni. Bu mën nga jël photo, mais bul jël bon photo léegi. Fii ngay jëm si fii mu la defal fond, nga yii nii yëpp bu si jël day ànd couleur photo bi ngay dagg. Mën nga jël photo, mais bul jël bon photo léegi. Fii ngay jëm si fii mu la defal fond, nga yii nii yëpp bu si jël day ànd couleur photo bi ngay dagg day ànd couleur, mais fii ngay jël ba nga xam ne du ànd ak bi ngay dagg day ànd couleur, mais fii ngay jël ba nga xam ne du ànd ak benn couleur. Tey jii nga ñëw fii la defal photo sànq, nga jël photo bi nga bëgg, jël photo bi nga bëgg. Tey bii ku nekk photo boobu tey cadrement bi mën ko wàññi cadrement bi ba toll fa ñu soxla rek, ñëw jël cadrement bi. Jël cadrement bi. Def ni, def ni, ok, yokk, ñëw fii ñu la defal découpe, mu ngi nii, nga am siso bi nii, nga cliquer ko, Ñu bëri bu ñëwee nag, ñoom nii lañ def, fas yéene marqué photo bi yàgg. Boo bëggee lu gaaw, mën nga def nii. Tey boo bëggee lu gaaw, nii rek ngay def: topp photo bi, yow photo bi, topp photo bi, yow photo bi nga bëgg wër ko ba wër ko wër bu jekk ni photo bi yëpp nga wër ko, nga def nii. Boo paree clic. Gis nga, moom dalay daggal photo bi, dagg ko rafet. Boo bëggee xool ni xëy na photo bi leen koy montage ak montage moo tax bi dem ba wàññi ko. Après nga bës enregistré, enregistré. Donc photo bi ko si dara, ñu enregistré ko. Enregistré. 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 Moo ni nga bës galerie bi mu télécharge ko ci biir galerie. Léegi ñu génn dem fi nga xam ne mooy PixelLab. Comme tey comme tey da ngay ñëwaat fii, gis nga fii couleur ñoo nekk ni, mais tey soxla woon couleur ak yooyu noonu. Fii soxla du ànd ak couleur, du ànd ak dara, ànd ak couleur, du ànd ak dara. Nga xam ne si du ànd ak couleur, du ànd ak dara. Nga xam ne si du ànd ak couleur, du ànd ak dara. Bëgg ajouter photo nag, fii ngay ñëw. Gis nga boo kii importe, fii la lay joxe photo. Photo bi ñu bëgg a teg moo nekk nii. Comme ñi nga xamante ni si seen logo dañ si bëgg a def seen photo. Tey jii boo ko tegee nii, teew di nga ko mën a daggaat. Boo bëggee dagg, fii ngay bësaat rek mu indi laa la. Boo fekkee nga ko bëgg a yokkaat wala nga ko bëgg a gën a wàññi, nga def. Léegi nan gën a wàññi. Tey boo ko bëggee gën a rafetal, gis nga mu mel ne genre dessin, mel ne genre tabax, wala yenn saa yi écrit di nga ko def mel ne genre or ak yooyu noonu. Fii ngay ñëw, xam ne photo bi qualité bi wàññeeku, ndax photo loo koy gën di montage rek day gën di wàññi qualité bi, day gën di wàññeeku. Def nii forme HD bi. Léegi kii da koy def comme genre yi tabax ak yooyu noonu. Gis nga 3D mooy def comme genre yi 3D bi nag moom mooy tourner kii yeeg. Boo ko bëggee tourner, gisoo, boo ko bëggee tourner, mais yëpp soxlawul leen. Bii dama juum, soxlawuñ ko. Bii nii mooy tey bu fekkee couleur bi si nekk da nga ko bëgg a génne, comme couleur bi si nekk nga bëgg a génne couleur si biti, bëgg see teg noir wala dara. Gis nga yii mooy génne couleur si biti. Bu fekkee bii nag nga xam ne noir bi ngi ci biir, mooy dugal couleur bi ci biir. Xamante ni si couleur bi fi mu toll ci biir lay dugg. Looy gën a gis couleur bi ci biir lay nekk, soxlawuñ ko. Léegi tey bu fekkee da nga bëgg a bind, fii ngay ñëw A bi fi la defal A. Bu fekkee da nga bëgg a bind, fi ngay ñëw nga bind sa turu. Am na ñoo ñu bari ñoo xam dañ koy tënk, bu la neexee mën nga ko tënk. Nga def Galsen TV.
Yokk. Fii la ñuy yokkee plus bi, taille beeg yooyu fi ngay ñëw. Fii mën na lépp. Boo bëggee wàññi ndànk, wàññi ndànk ndànk, yokk ndànk ndànk, mi ngi noonu. Bu fekkee couleur soxla nañ couleur, nan wut couleur bu tolloog couleur bu mel ne yére bi, ñu wut couleur bu mel ne yére bi. Couleur bi enregistré wuñ ko, ñu jël couleur bi enregistré. Boo bëggee yokk bind bi, mën nga ñëw fii, mais boo si bëggee teg trait, boo ko bëggee dindi, fii rek nga koy bës yokk ko. Tey bu fekkee bëggoo yokk lépp ak yooyu noonu, nii ngay def, marqué li nga bëgg yokk, boo dindi, gis nga boo defee lool lool ko see yokk. Boo kiiyee, bu fekkee ne da nga def nii, nga dindi lépp, bëgg see yokk comme G beeg G bi donc nii nga def. Boo demaatee nii, bëgg a yokk TV bi, nga def nii. Bu si nekk nga tànn li nga boo bëggee yokk bi E bi, nga def nii, mi ngi nii. Boo bëggee yokk lépp, nga boo boole lépp. Bu fekkee da nga fi bëgg a teg cadrement, li ngay def. Fi mu toll lépp man na si tegu, mais police bi moo nekk ni fi ngay giyee wàllum bind yeeg yooyu ne écriture. Tey bi écriture la, rafet na, écriture bi rafet na. Boo si bëggee def terrain, fii ngay ñëw, nga xamante ne si bu nekkee ci kaw, gis nga terrain bi koy wër. Bu nekkee ci kaw yére bi, donte couleur yi nuroo leen, mais teewul dana feeñ, dana feeñ. Comme lii gàttal la rek, képp ëllëg buñ leen wan neen ci montage dana gën a yaatu yooyu, mais comme logo yooyu noonu, boo ko bëggee defar yomb na. Buñ leen wane yoon wi rek, yow yi si li si des dañ ko mën a créer. Yeneen si des ay sew-sew yoo xamante ne si ku si nekk yow yaay jéem a yokk nii, def dugg-dugg ba mu gën a kii. Ay kon dañ leen wan naka la ñuy créer li nga xamante ne si comme boo xoolee sun logo VVTV bi melut nii, parce que boo xoolee nii, demee si page bi, da ngay gis ni logo bi nekkut ay photo, logo bi nekkut ay photo ak yooyu noonu, mais li koy montage lépp génnut PixelLab bi. Boo ñëwee PixelLab, fii ngay ñëw, fi ñuy importer. Tey fii nga doon importer, waaye tey ñun fii lañ soxla forme. Bu fekkee dessin nga bëgg fii, bu fekkee ay flèche, comme boo doon defar ay miniature ak flèche yuy tegtale yooyu noonu, mi ngi nii. Fii la loo bëgg a wàññi, loo bëgg a yokk, mi ngi nii. Yooyu yëpp mi ngi fi, mais yooyu yëpp soxla woon ko ñun. Tey fii lañ soxla forme yi nag, ñoo nekk nii. Boo bësee fii rek mu indi la forme yi si nekk yëpp, étoile yeeg yooyu yëpp mi ngi nii. Waaye ñun forme carré bi lañ soxla. Nga xaw ko kii ba cat yi mel na lu kii. Fii mooy wàññi fond beeg yooyu noonu. Fii ngay tànnee couleur bu la neex. Bu fekkee deux couleurs nga bëgg, nga def nii suuf comme deux couleurs bii ni ñoo koy. Mais boo bëggee kii, fii ngay ñëw nga régler, defar defar ba mel comme ni nga bëgg. Boo si bëggee teg terrain, ni ngay def. Comme tey ñu teg si terrain blanc parce que moom mooy gën a rafet. Ñu def ni blanc, teg ko si digg bi. Pour tey boo ko doon def profil, bu nekkul si digg bi rek Mën na am ay problème ak yooyu noonu. Waaye bu nekkee si digg bi dana kii. Léegi fii ngay defaree forme kii beeg yooyu noonu ba mel na. Waaw, ñu ñëw dem écriture, bindu Galsen. Am nañ fii Galsen. Bu ñu bëggee yokk taay bi, mën nga ñëw fii ñu bis taay, nga def ni yokk, def couleur bi ñu def ko bleu, dem police, changer écriture, xool écriture kay, voilà. Jël bii, bii rafet na. Ñëw si bee bi, yokk ko. Mën nga si teg tamit trait parce que day gën a rafet. TV bi ñëw écrit non. Boo defee noonu, boo defee nii ba pare dem fële, li nga bindoon moom ngay modifier. Mais nii ngay def, ngay laal fond bi ba nekkatu si dara, nga bës plus bi, def nii, bind TV. Ok, TV bi taay bi daa xaw a ndaw, doo ko mën a xëcc. Da ngay ñëw yokk fii taay bi ba mu yegg si, nga wàññiwaat taay bi. Tey position bi moom mooy régler position, mooy régler. Tey boo bëggee def ni, def ni, def ni, boo ko wàññee muy gën di yéex. Tey boo bëggee yokk lu bëri, def ni, gis nga, yokk taay bi, taay. Ñu fa changer police bi, def ko comme bii. Ku ci nekk yow yaa tànn bu la neex pour tënk rek. Dañ leen di wan pour bañ a jël seen temps bu bëri, dañ leen koy tënkal, wan leen ku nekk ni ngay defaree logo. Ku ci nekk nag boo àggee, yaay xool forme bu la neex, façon écriture bu la neex, façon couleur yi la neex nga def ko. Mais comme que dañ leen wan nii rek, dañ koy tënk nii rek pour ñu bañ a jël seen temps bi yëpp quoi. Nga ñëwaat fii écriture, mën nga changer kii bi. Gën leen a rafetal. Bu ci nekk, ku ci nekk yow yaay régler rek ba mel ni nga bëgg. So ku ci nekk yow yaay régler ba am li nga bëgg rek. Comme si kàttal tënk noonu rek. Nga ñëwaat position, tolloo la leen ban tolloo position, wàññi ko, wàññi ko, wàññi ko. Deux bi baax na, mu bañ a ëpp. Léegi ñoom ñaar war noo tolloo. Bi ma xaw ko yéegal parce que daa xaw a suufa. Léegi daa xaw li mu wàññi, daa wàññi ko ndànk naan. Taay bi war na mën a gën a xaw a yaatu tuuti. Ñëwaat position, yéegal ko. Kon moo nekk ni fi mu toll nii logo pare na, nga enregistré. Boo dee enregistré nag, bu fàttee dindi défaut bi, parce que personnalisé bi nga koy def, mu jox la kii bi nga xamante ni boo doon def miniature yooyu noonu, bu cadrement bi, gis nga largeur bi ak longueur, bu fekkee tolloowul nga changé ko, bu fekkee demeewul comme ni nga ko bëggee nga changé ko, parce que ñun nag bii leen soxla, parce que profil bii la jël. Tey boo def fond pour boo si bëggoon def noir wala dara, Mën nga ñëw fii si couleur, parce que ci lay gën a rafet, lay gën a rafet, ci lay gën a amee jëmm. Gisoo bu ci noir bi nekkee, ci lay gën a amee jëmm. Ñu enregistré noir boobu. Gis nga yëpp ay faible ak moyen, élevé, très élevé, yooyu yëpp, waaye personnalisé bi moom lañ soxla. Mais nag pour profil, parce que YouTube foofu kenn mën defee profil. Profil nga kaa mën faaw Google Chrome. Bu fekkee yoroo ci di nga ko mën a changer si YouTube. Bu fekkee fii rek, faaw nga dem Google Chrome, def ko version ordinateur. Fi mu toll nii, tableau bi ëllëg yooyu yëpp nañ leen war nag lañ koy defaree. Gis nga playlist bi nag nga koy régler ba am ay playlist ak yooyu yëpp dinañ leen ko wan. Léegi kon dañuy dem fi nga xam ne mooy Google Chrome, moom moo nekk nii. Képp ku ko amul tamit wut ko, parce que mënut a ñàkk ci liggéey. Gis nga, xaaruñu génn wan leen naka ngay tey YouTube boo si bëggee dugg, lii ngay recharger. Gis nga, bindal na la m moo nekk nii. Gis nga mbind la mi suuf kii bi, m.youtube.com, moom ngay bind, moo nekk na la. Boo ko bindee rek, ok, indi la comme YouTube. Waaye boo ñëwee foofa, forme bi nga koy fekk. Forme bii nii nga koy fekk. Forme bi nag mënoo changer profil, mënoo def dara. Forme bi mënoo changer profil, mënoo def dara. Ñetti tomb yi ngay bës, dikk fii, def ko version pour ordinateur, mu indi la comme ni. Mu indi la comme ni. Bu fekkee mosoo see connecté ak yooyu noonu, fii la lay bindal sa connecté. Boo ko bësee, dugal sa adresse ak sa mot de passe, mu jàll. Léegi bii compte bi moom moo ci connecté, compte bi moo ci connecté. Waaw, dool ñu wan leen. Waaw, tey jii boo bëggee dugg ci chaîne bi, fii ngay dem. Mais boo bëggee changer compte, fii ngay, parce que boo gisee compte bi si nekk muudu bi bokkut ak ñun bin jëm. Fii ngay def changer de compte. Ñaari compte yëpp moo nekk ñun bii leen soxla. Bu fekkoon beneen nga si bëgg def, fii ngay duggaat ajouter, ñu laaj adresse beeg yooyu nga kii ko. Mais fii leen jëm ci Galsen bi. Ñu connecté ci Galsen bi. Connecté nañ ci. Léegi na ñëw dugg fii votre chaîne. Chaîne bi moo nekk nii fi mu toll nii. Nga ñëw fii bës personnaliser la chaîne. Fii nga ñëw, gis nga logo bi dara nekkagu fi, tableau bi tamit dara nekkagu fi, mais fii ngay bës logo, bës logo, modifier, bës modifier. Bës photo, day recharger, ne la indi ay yeneen détail. Nga clique autoriser. Mu dugal la si image yi, indi la image. Image bi mu xam téléphone yëpp bokkul, ku nekk lépp lay indi. Bi li indee nga xool fi sa image nekk, nga dugg. Image bi moo nekk ni tey. Gisal bi ñu ko tegee si digg bi ni mu toll. Tey bu ñu bëggoon mu gën a yaatu tamit, comme logo bi dañ koy gën a yaatal ci image bi mu nekk, gën ko yaatal côté bi, gën ko yaatal ak yooyu noonu. Tey tamit mën nga def nii, nga jël, nga Nga jël jëmmi logo bi ba mu gën a yaatu. Après nga bës fii définir comme photo de profil. Tey suñ profil bi changé na te def nañ si profil bi yéen des ay détails yu lay laaj ak yooyu la pour boo bëggee changé sa date de naissance, boo ko bëggee masque ak yooyu noonu. Yii yëpp ay changement yu YouTube def la, mais bu njëkk amu si woon. Léegi nañ tëj fii. Boo xoolee fi mu ñu yóbbu nii ak fa nekkoon bokkul. YouTube baa nga ne la nan dem fële, nga def nii, nga bàyyi ko mu recharge parce que fii nga nekkoon bu moo tax. Fi mu toll nii changé woon nag, mais dafa ñëw, dafay laaj ay minutes ak yooyu noonu. Yenn saa yi di nga ko def rek te bu connexion bi gënee neex da nga koy def rek mu ñëw yenn saa yi, mais yenn saa yi dana toog tuuti doog changé. Léegi tey bu fekkoon da nga bëgg a changer tableau bi, comme que montage goo amagoo loo fi def, mën nga bës fii mu indil la fii. Bi ci kaw nag doo ko bës parce que boobu pour lien bi la. Nga def modifier l'utilisation de la chaîne. Boo defee nii nga ñëw fii nii, sélectionner une photo sur votre ordinateur nii di ko te bu fekk da ngaa montage ba noppi li nga bëgg def, mais dafa am taille bu mu war a toll ak yooyu noonu, parce que boo xoolee gis nga bu ma dugalee bi danaan la taille bu baaxul. Gis nga taille bi, kii bi dafa war a largeur bi dafa war a nekk 2048, longueur bi nekk 1152. Kon foofu boobu, mais am na yoo xamante ne si da siy àndaal, comme boo bësee fii galerie bi, yii nii yëpp da siy àndaale, dafay àndaal ci li nga xam mën nga jël benn nag defaale ko si pour def ko si noonu noonu da nga xam ne boo ko si defee noonu, saa yoo montage ba noppi nga din nga doog kaa dindeeg yooyu noonu, di nga ko mën a modifier. Saa yu ñëwee di nga ko mën a modifier. Léegi nan dem xool YouTube. Changement moo xaw a yéex. Gis nga comme nga xool YouTube, yenn saa yi comme boo ko doog a changé da ngay kii mu bindal la CB yii nii te fekk na changé wu na. Gis nga fi mu toll nii profil bi changé wu na. Nan demaat xool Google Chrome. Gis nga fi mu toll nii profil ba changé wu na. Profil bi ñu si mujjee def moom moo ci nekk, parce que yenn saa yi di nga changé rek tak tak mu deñ. Bu fekkee machine moom ci lay gën a gaawee, da ngay changé rek daanaka mu deñ. Bu fekkee yenn saa yi mën nga changé mu toog tuuti doog a deñ. Alors photo bi leen waxoon comme fii galerie def ni daa mel nangul jàll, mais ëllëg incha allah dinañ leen wan naka la ñuy montage li nga xamante ne si moom mooy tableau bi dem fii ak naka nga koy kiiyee ba nga xamante ne si dina mën a kii, parce que booy xool fond bi nekk fii nii moo gën a yaatu foofu fond bi nekk ci YouTube bi. Waaw, gis nga moo gën a yaatu bi nekk fii, parce que kii diggante bi muy jël moo gën a tuuti. Yenn saa yi da nga gis ñoo xamante ni seen tableau bi boo koy xool nii si téléphone bi dafay mel ne lu dagg, loo xamante ne si daa am lu si dagg, mais boo demee carrément boo koy seetaan si ordinateur wala kii da lay génneel lépp. Seen cadrement yi nag ñoom ñoo yemut. Kon mbokk yi, ñu ngi leen di jaajëfal, di leen jox dig daje beneen yoon incha allah ci beneen vidéo. Di leen jaajëfal bu baax a baax a baax ci topp gi ngeen ñuy topp. Yaa ngeen jëf.